Laa xamante bés boobu ak président Diomaye Faye. Bés boobu laa xamante ak Birame Souleye Diop. Jour boobu la ñu xamante ñun yëpp, jour boobu la ñu convoqué. Donc lu ñu waxante ñun xam nañ ko, lu ñu tax a jóg xam nañ ko ñun yëpp nag. Kenn su ñun musul wax le contraire. Dañu ne su fekkee ne Sénégal kese moo ñu tax a jóg, yal nañ jàppale ñu atteindre suñu objectif. Su fekkee ne leneen nag moo ñu tax a jóg, politique politicienne, bés boobu lañ ko wax, dañ na mbir mi yem fii. Noonu la demee. Moo tax mbir mi su demee ba tollu fii, man damay ne Yàlla moo si jàpp te xam nañu ñu sommes sincères. Lu ma ko waxoon prison, ma ne ko: Pape, man gëm naa ni dañ ciy génn, parce que lu ñu sóob nii du caaxaan. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci Alxuraan: su fekkee ne yéen da ngeen bëgg changement véritable, du ngeen nekk yàcc yaccaaral, ma defal leen changement boobu. Da ngeen ciy nekk, ngeen góorgóorlu ci, man ma fekk leen ci. Ñun dañ dem ba sës, Yàlla soog a ñëw. Moo tax changement boobu mun a am. Raison pour laquelle ma ne leen mbir mi jeexagul, Yàlla moo xam mbiram. Ñun ay jaam kese lañu, dañuy am ni lii lañu bëgg, mais Yàlla moom moo xam mbir mi fan la ci. Mais bu kenn xaddi, objectif bi dañ koy atteindre te incha Allah, parce que Sénégal foog mu changer. Man am naa, mais am na ku nekk sama wet amul. Nan la ñuy def ba kooku mën a am? Loolu mooy mbir mi, du leneen. Donc nañu xeex ba Sénégal changer. Xeex bi nag ak xel la, du ay yeneen. Non, non, ñun dañu dépassé étape boobu, bi beneen étape lañuy dem, te incha Allah nañ ko atteindre soobe Yàlla. Ousmane, Ousmane ñëpp la, suñu frère la, suñu lépp la. Oowuñu si caaxaan, si dëgg rek lañu oo. Ñun dañu bañ parti bi amul camarade, frère la tudd. Kuy wax ni ah, man dama foog ni léegi la soog a donc sama ami, loolu njuumte la. Parti bi, nous sommes des frères, nous sommes même pas des camarades, c'est au-delà de ça. Moo tax fibre patriotique bu ci nekk, su ko nit ñi xamoon, duñ fi nekk di caaxaan. Bépp Sénégalais ak fépp foo nekk, dañu bëgg lépp loo xam ne ñoo ko bokk mu fekk la nga jot si. Loolu mooy.
Donc lii yëpp tey su amee ñoom la. Kon dama ñëw rek ànd ak yow teral la. En tout cas, madame le maire, merci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñun jigéen ñi ñu am, ndax ku defal jigéen rek, ku jàppale jigéen, jàppale nga njaboot. Dama koy wax tout le temps, ndax ñoo ne ci kër yi, ñooy surveiller, nekk nag ñoo xam ne dañ mën a organiser. Boo leen joxee 5000 francs en un laps de temps, bu ñu dajee ñoom ne la am nañ 1 wala 2 millions, loolu si ñoom laa ko gis. Ndax loolu yàgg naa ko pratiquer bien avant may nekk maire. Bari na fi ay calebasse, ay requêtes yoo xamante ne man boo leen di jàppale en 2015, en 2014, 2013, ay 100 000 francs laa leen doon jox, mais tey ñu ngi ci 10 millions. Kon tey ñooñu xam naa seen valeur. Donc tey maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci initiative rafet bii. Di ñaan Yàlla nag, ndax période bi ko def période Tabaski la, nekk période boo xamante ne activité économique dafay xaw a dox ci wàllu jënd ak jaay. Mu nekk 4 jours tey, samedi, dimanche, lundi ak mardi. Kon ñeenti fan tey la ñu démarré. Yàlla si def ay xéewal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal Tabaski jàmm, Tabaski xéewal, ñëpp am xar, ñëpp am lépp, képp ko li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. En tout cas, monsieur le maire, ñun amuñu lu commune Sénégal, amuñu lu ñu commune Sangalkam. Te boo nee commune Sangalkam ne Sénégal, le développement, c'est la base. Il faut travailler la base pour accéder au sommet. Ñun nag liggéey bi fi lañ koy tàmbalee. Bu monsieur le maire Djibi Sané liggéey Parcelles, monsieur le maire Pape Sow liggéey Sangalkam, maire def noonu, je pense Sénégal léegi Sénégal dem ci kaw, dem ci kanam. Am nañ ci yaakaar. Kon tey liñ fi gis exposé, liñ fi exposé vraiment njariñ la. Kon ñu ngi si population bi yëpp ñu ñëw tey si 4 jours yi, gunge suñu jigéen ñi, kenn ku ne dugal loxo ci foire bi, mu nekk loo xamante ne dafa doon jeexit suñu jigéen ñi. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne maison bi support la. Maison bi support la, dafa nekk bànqaas boo xamante ne tey Mooy yombal lépp. Moo tax man dama si teel a taxaw, teel ci liggéey, fexe mu taxaw. Ma remercier de passage Adama, monsieur le maire, le DG Demba Diouf. Démb rek ñu ngi wax, maa ngi woon téléphone, ma koy remercier parce que équipement yi gis fi yëpp ñoom la tey, ñoo yombal ces femmes là liggéey bi, et puis ñu accompagner ci ay financement. Ñun aussi lu ñu am bariwul, ñu yëkkati ko jox ko comité bi, jox ko suñu jigéen. Am sama sœur, une brave dame, Aïda Khouma, nekk sama grande sœur, moom aussi à travers PAMACAS yëkkati trop 200 millions jàppale ko jigéen ñi. Kon loolu bu ñëwee fii tey si occasion de profité remercier ko, sant ko aussi, ndax ñun xam nañu ay na taxawaayam. Donc tey ñëpp taxaw nañu, kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw ko, di encouragé jigéen ñi, di leen wax ne man monsieur le maire, ñu ngi seen wet, ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw. Lépp lu ñu am dañ leen ci jàpp, lépp lu ñu amul ñu uti ko. Barke dem rek le ministre des finances, ministre de la microfinance, comment dirais-je, Aliou, boole ma ak daafam pour jàpp nañ ci ay financement ci région bi ak ay formation. Dana moo rek avant tabaski, ma ne ko damay xat, nañ bàyyi après tabaski. Moom jox na, instruire na vraiment daaf bi pour mu ñëw fii si maison de la femme, accompagner jigéen ñi pour ñu sànni ko ci ay financement ak ay formation. Incha Allah loolu mooy loolu. Je tenais à vous le dire, incha Allah bu ñu paree tabaski ñoom dinañ ñëw fii ngeen préparé wu. Am na financement yu ma wax ci saponification ak autonomisation ak ay financement yoo xam ne dina ñëw fii waxtaan si ak yéen. Woo nañu ma, maa ngi leen ñu xaar ba ñu jógee ci tabaski bi. Waaw, monsieur le maire, maa ngi lay remercier, di la sant, di wax ne yàlla bi diis na, mais Yàlla ku mu rek am lu tax. Waaw, su ma leen bi diis na, yow xam nga, man xam naa, ndax matul 4 jours ñu ngi woon Gossas ak yow ci programme boo xamante ne premier ministre Ousmane Sonko moo la fa yebaloon, nga nekkoon fa pare, nga teewal ko fa, doo nga ne monsieur le maire nañu ànd, ñu ànd fa. Donc ñun suñu liggéey tey, ñun Sénégal moo ñu ñor, réew mi moo ñu ñor, ndax Sénégal tey lépp ngi fi. Bu ñu góorgóorloo rek Yàlla suturaal ñu, te am nañ yaakaar bu baax. Di ñaanal le premier ministre Ousmane Sonko, le président sax Ousmane Sonko laay wax, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla mooy ko wér. Man de ma koy ñaanal mooy wér rek laa koy ñaanal kese, ndax xam ne fu mu jëm, xam lu mu bëgg. Donc Yàlla ko Yàlla defal jàmm, mooy ko wér ba fi mu bëggoon Sénégal bu yóbbu ko fa. Te ñu incha Allah ñooy ay premier Baye Fallam incha Allah si terrain bi, ñooy ay premier Baye Fallam incha Allah ci terrain bi. Fu mu gëstoo dina gis le maire Aboubacar Djamil Sané, fu mu gëstoo dina gis le maire Pape Sow incha Allah ci kàttan Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal jàmm. Foire bi bu mu tijjee tey mu continuer noonu incha Allah. Di wax bonne fête de Tabaski ak tout la umma islamique. Yàlla Yàlla defal jàmm, je vous remercie.